فجأني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا. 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 قولي قول يخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا للواحد القهار من لي بانا. كوني لو حمدي بما استبانا. الحمد لله الذي أعطانا العلم والعمل والأوتانا. له شكري وكفى الشيطان كفاية الباقين ما أتانا. حمدت حمد الحامدين لنا بالقلب خالق الورى مولانا.
Cun rafetal yaa ci raw.
Yow sa baay baane la yow.
Cun rafetal yaa ci raw.
Yow sa baay baane la yow.
Maa la gërëm yooni yoon li ya tanu topp la.
Sant nga yokku nga.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga.
Bilay ni cun rafetal yaa ci raw.
Yow sa baay baane la yow.
Cun rafetal yaa ci raw.
Yow sa baay baane la yow.
Maa la gërëm yooni yoon li ya tanu topp la.
Sant nga yokku nga.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga.
Te nee sax yaa di taaw.
Te taaw mooy doon baay.
Nee sax yaa di taaw.
Te taaw mooy doon baay.
Nee sax yaa di taaw. Soo ma bëggul donn yow ku may donn xaw ma ko. Ndeysaan. Waaw waaw.
Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga.
Te nee sax yaa di taaw.
Te taaw mooy doon baay.
Te nee sax yaa di taaw.
Te taaw mooy doon baay.
Nee sax yaa di taaw.
Te taaw mooy doon baay.
Soo ma bëggul donn yow ku may donn xaw ma ko.
Sant nga yokku nga.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga.
Ni lii nag du sama wax.
Sëñ Béthio ko wax.
Ni lii nag du sama wax. Wax ji la rek war na tax ñun ñëpp topp la. Ndeysaan. Waaw waaw.
Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga.
Bilay cun ni lii nag du sama wax.
Sëñ Béthio ko wax.
Ni lii nag du sama wax.
Sëñ Béthio ko wax.
Wax ji la rek war na tax ñun ñëpp topp la.
Sant nga yokku nga.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga.
Ñun ñi ko gëm ñu ngi ci yoon.
Nañ ko jëfal sax ci moom.
Ñun ñi ko gëm ñu ngi ci yoon.
Nañ ko jëfal sax ci yoon.
Te sax ku yàgg ci yoon léegi ñu fekki la. Waaw waaw. Waaw waaw.
Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga.
Fi de la lépp fi mujj.
Ku nara am sas bi
Fi de la lépp fi mujj.
Ku nara am sas bi
Fi de la lépp fi mujj. Dikk te gaaw jébbalu ci kanam xat gi egsi na. Ndeysaan nga tote waaw waaw. Bilaay cun fi de la lépp Nga nu jëlee, fa nga nu jëmee ko gën. Ni fa nga nu jëlee, fa nga nu jëmee ko gën. Fu la neex yóbbu nu, sa baay ba amul morom. Waaw waaw, anday saan. Sëñ Saal ni fi nga nu indi, fa nga nu jëmee ko gën. Ni fi nga nu indi, fa nga nu jëmee ko gën. Fi nga nu indi, fa nga nu jëmee ko gën. Fi nga nu indi morom. Waaw waaw, anday saan. Sëñ Saal ni teral nga nu, ni sagal nga nu, ni sigil nga nu, sa baay ba amul moroomey. Waaw waaw, anday saan. Ay waay, ni fa nga nu jëlee, fa nga nu jëmee ko gën. Fu la neex yóbbu nu, sa baay ba amul moroom. Waaw waaw, anday saan. Cantaakoon du fa jage, fa amee ndimbal dootoo fa jóge. Kon foo jege, kon di fa jage, so amee ndimbal dootoo fa jóge. Ay waay, ñu ngi ci yow, dootuñu jóg ci yow. Sëñ Saaliw, ñu ngi ci yow, dootuñu jóg ci yow. Ay waay, ku ne ci yow a day xalaaraw. Ay waay, ku ne ci yow ee day xalaaraw. Ñoo
Bàyyi rek, bàyyi kaay kaay. Nañu arrière ndànk, nañu arrière ndànk.
ku ne ci yow Ee.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ci ndigalul Serigne Saliou Thioune ndigal di xalifab sëñ Béthio lay jël kaddu gi yëkkati ay kaddu cant. Ginnaaw bu ñu santee Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké mu baax mii, Yàlla gën koo dëgëral te yàggal ko fi ba naal yi mu naal ci liggéeyal Serigne Touba, naal yëpp Yàlla na ko Yàlla àggale ba mu faw ko njortam. Di ñaanal xalifa sëñ Béthio bii toog di Serigne Saliou Thioune, Serigne Saliou ndigal, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko te kattanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Béthio, Yàlla àggale lépp te mu ànd ko ku wér ak ku yokku ak ku yàgg fi ci barkeb Serigne Saliou. Mbokki taalibe yi, Serigne bi dafa wax ne mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, mi ngi leen di sant cant goo xam ni nee na seereelu ko kudul sëñ Béthio mi nga xam ni moom moo waral lépp. Sëñ Béthio ak cant rek nu war suñu digg ak moom, ndax lépp mooma. Ku fàttaliku ay at ci ginnaaw, jëmb njoo ji di sëñ Béthio moo daan teew fii, moom ak Serigne Saliou la woon. Serigne Saliou di ko liggéeyloo liggéeyam bu rëy ba. Maa ngi fàttaliku keroog nee na ko Mbakke, yokkal taalibe yi, yokkal mbooloo mi, ndax kat tool yii ma gis du tool yi nit, te kat dama bëgg boo santaanee te liggéey bi bu ñu fi def ñaari fan, nañ fi def benn fan. Kon kat Serigne Touba tànki kanamam yi feeñ na fii tey. Fàttaliku ngeen kat bi ñu fiy mujj ànd ak sëñ Béthio, barke Serigne Touba def nañu fi ay fan. Sëñ Béthio ñaan ñaanam nga ne ko Mbakke, Serigne Touba day teyam ju ne day gàcceel démbam, ndax moo ko wax, ëllëgam ju ne day gàcceel teyam. Keroog ba mu ko ñaanee ne ko bu ñu fi yàggati, bu ñu dikkatee, bu ñu fi def ñaari fan, ah tey firndewu na. Ndax tey kat bi nit ñi xëyee nga ne le 24 la ñuy liggéey liggéey bi, tey jii di le 24 bi 7 heures jotee, mbooloo mi diggante 7 heures ak 8 heures kenn amatul loo liggéey. Te kat ku amub seetlu xam ni Serigne Touba lu mu wax moo am, lu mu wax day am. Barke Serigne Saliou lépp mat na. Xéewal yi démb ba tey xéewal yi doyul, jeexul. Fii mu ne ceeb yi, ndawal gi, tufe yi, dégg nga maam, michu yi, naan yi, ndox mu sedd mi, glace gi ba tey mi ngi fi, dara manqué wul. Waaye loolu ku ci gisul Serigne Touba, ah man xaw ma loo ciy gis.
Sëriñ bi sant na leen. Xanaa rek soññaat leen. Ngeen xam ni ku am sëriñ bu mel ni sëñ Seex, jàmbaar ju mel ni sëñ Seex, nga xam ni jamono jiñ toll ku mel ni moom amul fenn. Barke Sëriñ Tuubaa, kooku ku koy liggéeyal, di nga yokkaat sa pësteef. Dama bëgg ñu xam ni bu sëñ Seex joxe te ndigal, bu kenn des. Xam naa ni mbooloo mi la fa des a ëpp lii, te kat gis ngeen li fi ne. Foo jaar, foo jaar, foo sànni mbatt mu tak. Boo demoon ci jàg bee ba gis ni fa taalibe yi sottee dugub ji, ni ñu wëree jaag bi, jaag bu ni toll nga xam ni kenn mësu koo gis, ak mbooloo mi ni ñu ko samee, nun rek a war a sant, nun rek a war a sant. Sëriñ Tuubaa bu la bëggee ndamal da lay liggéeyloo. Sëñ Cheikh danoo bëggoon a sagal, daf noo bëggoon a ndamal, daf noo bëggoon a yëkkati bañ tiim ñëpp. Moo tax mu jox ñu liggéey bi. Moo taxit nu ngeen ko gisee ñëpp a bég. Sëñ Saal, sëñ Cheikh, nan ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Sant nañu ñëpp. Sëñ bi nee na sant na ñëpp, bég na ci ñëpp, te mi ngi leen di jox rendez-vous ci gàmmu gi. Na ko ñëpp waajal. Lu ci baax nag, lu ci jub rek, xam leen ni sëriñ bi la. Lu ci jëng nag, na ngeen xam ni sama jëmm ju xeebu ji rek la. Sëñ bi nag sant na ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maa ngi yëkkati kàddu di nuyu Serigne Cheikh, di ko siyaare te di ko màggal sunu sang ba. Maa ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Di nuyu bokki taalibe yi murit yëpp, di leen ndokkeel ci tool yi. Pastef bi, gaawaayu tool bi wane na ni murit yi dañoo baax lool te bëgg Serigne Touba. Maa ngi beral nuyoo cantaakoon yi nag. Waaw, bépp cantaakoon bu fi teew, maa ngi lay beral sama nuyoo, di la sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Bég lool ci ni tool yi demee. Cant gi ñu jëkk am nag mooy tey danoo xëy bi tool yi di waaj a jeex, sëriñ Abo jóge fi ñëw fi, jóge ca sëriñ ba ñëw fi indil ñu cantuk sëriñ bi. Daal di ñuy sant ni naa ñu sant mbooloo mi ci Pastef bi ak ñëwin wi. Sëriñ bi day daa baax rek dañu sant, waaye cant gi moom ñun ñii ñoo ko amee, ñoo ko war a sant ba dam, ndax lii mënu defal man de mel na ni sax yaakaaratuma ko woon, wax dëgg Yàlla, bu ma leen dee wax dëgg rek. Waaye ndekete yërmandeem ak mbaax ga te mooy sëriñ ba, kookee mooy moom rek. Te mbooloo mi di mbooloom sëriñ bi moo waral mu jël loxom bu tedd ba teg nu, yebal nu ci toolam yi, da indi nu fi ngir rek ndamal nu. Ndax nun tool yi day mel ni laata mbooloo mi dëgg-dëgg di egsi sax tool yi jeex na. Kon dañu cee boole rek ngir dimbali nu. Loolu nag ñun noo ko war a xam. Sunu cant ci moom daal maa ngi koy biral àddina, te fas yéene nàmm Pastef yi, defaraat toogaay yi, te fas yéene topp ci moom, di ko déglu. Lu mu wax loola la ñuy def, lum nu digal ca loola la ñuy ne. Joxaat nañ ko sunu bopp, di yeesal lépp loo xam ne doxoon na sunu digg ak moom, doxoon na sunu digg ak Serigne Saliou. Ñu ngi koy yeesal ci moom. Wax dëgg Yàlla, cant googu laa ne woon, ndax li ëpp ci wax ji Serigne Khadim wax na ko, moom ak sama rakk yi fi teew. Maa ngi leen di beral ak cant. Ginnaaw bu ma santee taalube yi, maa ngi leen di sant cant gu wér, di leen sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee moom it, waaye amul fu mu yem, ndax booba ba tey nu ngi ko àndee ak nun. Ñu ngi fii te kenn mënu leen ci tool. Di sant bokk taalibe yi murit yëpp nag. Waaw, sama kàddu yemul rek ci njaboot gi, waaye daa yem ci bokki taalibe yi murit yëpp, ci jullit yëpp, ndax fii am na ay ñoo xam ne du ñu ay murit sax ñu ngi fi teew, ndax sëriñ bee tol noonu, mbirum sëriñ bee tol noonu.
Ba tax na maa ngi sant lool ci yebal boobu Serigne Cheikh yebal Serigne Abo mu ñëw fii ngir yeewi ñu. Te may profiter ci tool yi di annoncé gàmm gu ñuy amal ca Madinatu Salaam. Waaw, loolu maa ngi ko ciy sofaale di yeesal ndigal la nga xam ni ma nga jóge woon ca sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké mu tedd ma joxoon ko ko ndigal loolu. Maa ngi profité fii ci tool yi di yëgal àddina, di yëgal jullit yi gàmm gu ñuy amal ca Madinatu Salaam, ca noonee ko Serigne Saliou digle woon. Maa ngi koy yëgal bokki jullit yi, di ko yëgal bokki cantaakoon yi. Maa ngi bëgg lool nag di yeesal samay ngërëm ak samay cant ci mbooloo mi, di nuyu sunu magum taalibe, sunu jëwriñ Serigne Alay Ndiko, mi ngi nii toog te àndam ak sëriñ bi yàgg lool. Mu ñëw fii di feddali kóllëre te xam ni mooy sunu mag ci mbir mi, di sunu kilifa. Ndeysaan, doxe ko yéeneem ci ñun nag ñu xam ko. Boo gisee ñu koy tudd mooy yéene ji moo rëy ci sunu jëmm ji. Daf ñoo fonk, di nu digal lu baax, lu mu gis jàpp ni baax na mu wax nu ko. Loola nag wax dëgg Yàlla mérité woon na ma souligner ko. Bu fi ñëwee ndi damay siyaare si ànd ak ay wëlëreem, fekk ma fii ci tool yi, loolu rëy na ci man. Maa ngi koy jàpp lool sama digg ak yow te di ko yeesal, di ko yeesal. Jërëjëf, yow noo bokk lépp, jërëjëf. Waaw, Sëriñ Xaadim Mbàkke bu Sëriñ Cheikh mi ngi fii ci sama wet moom it. Ndeysaan, maa ngi koy sant di ko beral ak cant, ndax bi mu déggee ni sama dal fii la, ndeysaan, daa yëkkati ay xéwal yu bari yónnee fi, ay glace ak ay naan ak lu nekk mu def ko. Démb sax dem naa fa ba siyaare ji ko. Ndeysaan, mu bëggee ko lool. Moom it ñu ngi koy beral ak cant, ndax mooy sëriñ bi ci ñun rek. Waaw, ñu ngi koy siyaare te day bëgg lool. Moom daal kaddu gi moom maa ngi koy fi yemale rek, waaye li ne ci sama xol ak sama xel moom mënuma koo sax, mënuma koo génne. Waaw, maa ngi sant bu baax, maa ngi sant ñëpp. Jaa ngeen jëf, wasalaam.
Sant ku fegalal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërë si ndawal fooy añee.
Fooy añee.
Sant ku fegalal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërë si ndawal fooy añee.
Way fooy añee.
Sant ku fegalal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërë si ndawal fooy añee.
Fooy añee.
Sant ku fegalal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërë si ndawal fooy añee. Njum te gënul rey ku jëfe lile, rawatina toog di xaarub añ koy foye. Sant ko fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërë si ndawal fooy añee.
Fooy añee.
Njum te gënul rey ku jëfe lile, rawatina toog di xaarub añ koy foye. Sant ko fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërë si ndawal fooy añee. Njum te gënul rey ku jëfe lile, rawatina toog di xaarub añ koy foye. Mani ki ñaak suurul bu ñee deewee du ko taxareeg yele yaaw goreel waay mani ta doyloo waa. Mani ki ñaak suurul bu ñee deewee du ko taxareeg yele yaaw goreel waay mani ta doyloo waa. Ku goreewul du fasal may da koy xumto.
Xelkom day loo xam ni yàgg nañ fee ñëw depuis 91, ñu fi daan ñëw ba tey jii ci ndimbalu sëñ Seex ñu dellu siwaat fi. Taalibe yëpp mobilisé wu, daara yëpp mobilisé wu financièrement, matériellement, ci fànn yëpp ñu def seen mobilisation ba mel na ni ren jii li fi teew ci ay mbooloo ci Xelkom mosu fee teew. Loolu yi nag dañ ci santaat bu wér a wér a wér wér. Organisation bi nag da di loo xam ni lu ñu miin la, daara yi miin ko, yàgg koo def ba tax na Mel na ni buñ leen joxee ndigal rek ni leen jóg leen, bu ñëpp jógee rek, ku nekk xam nga fa nga war a jaar, ku nekk jaar nga fa nga war a jaar ba liggéey bi sont tey mel ni mu mel. Ba tax na tey daanaka balaa 10 heures jot fekk na liggéey bi yëpp noppi. Waaw, loolu nag dañ ciy santaat bu wér a wér a wér. Di ñaan sëñ Cheikh Saliou Mbacké, di ko ñaanalaat mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanalaat mu yàgg fi te wér. Sëñ Saliou Ndigal Cuun di suñu sëriñ, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi. Yàgg ci ginnaaw sëñ Cheikh, mu koy yàgg a jox ndigal, ñu koy yàgg a topp, di ko yàgg a jëfe ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké mi nga xam ni liggéey bi yëpp moom moo ko moom moo ñu ko baaxee.
وذكره الحكيم قد آتانا، دعوت وقبل لي ألانا، قلب الذي حسدني فلانا.
Sëriñ Abdou Khadim Mbacké moom Sëriñ Cheikh Mbacké moo ñëw fii tey jotal si cantuk Sëriñ Cheikh Mbacké way juróomu tedd wi, jaarale ko ci buntam bii di Sëriñ Saliou Thioune ndigal. Nee na cant gi nag am na tàmbali waaye amutub yamu. Man sax day Mbàkke nag ma dimbali ba ni nga ko waxee ma man ko ni waxee. Xam naa ne rek ngeen kàttanal ma rek ba ni ngeen ko waxee, ndax wax ji dey neex na ci sama nopp bi neex goo xam ni man day nu ma koy mën a formuler sax ni nga ko waxee ba mbooloo mi man cee jot. Mbàkke de boobu rek nga kàttanal ma, ndax sëriñ bi day cant gi mu am jotal ko mbokki taalibe yi, jaarale ko ci sëñ Saal ndigal mii ak mboolem ku mu àndal. Nee na googu cant day mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Cheikh. Nee na pàkk bii di pàkkub Xelkom, noonu ko woykat bi waxee léegi, day pàkk boo xam ne moom ni mu ko waxee sax mënuma ko ni waxee, ndax way la woo xam ni xam-xam bi ci feeñ rek daa doy sëkk. Waaye nee na pàkk boobu kenn ku ne xam na ni liggéeyal Yàlla rek ko taxoon a jóg, te ki ko sos di Serigne Saliou da cee jotoon ndigalul samp ko, ndigalul sos ko, te xam ni moom de lu mu def da cee jubóog suñu borom. Serigne Saliou lu mu def Yàllaa ko ko digal. Barab bii ku fi teew booy boo nga rafet njort te xam ni loo fi sàkku Yàlla dana la ko defal. Nee na liggéeyal Yàlla nag ñi koy def dañuy bari lool, ndax kenn ku ne mën ngaa jéem a làmbutoo fu ne ngir liggéeyal Yàlla, waaye liggéeyal Yàlla goo xam ni day ànd ak ndigalul suñu borom daa wuuteeg koo xam ni day làmbatu. Sëñ Saal, sëñ bi nee na yow day yàgg ñi nga àndal yéen de làmbatuwu leen, ndax bari na ñuy liggéeyal Yàlla te mën naa am dañuy làmbatu rek ngir dab mbégum Yàlla, waaye yow da ngaa am ndigalul suñu borom. Li tax nga tuddee sa bopp sëñ Saal ndigal, nee na xam nga ko bu baax, ndax da ngaa xëy rek tegu ci yoon wa. Moom day Mbàkke, xam naa ne li nga wax lépp neex na ci sama nopp bi te mënuma fàttaliku lépp, waaye day li ma ci gën a neex mooy ngërëm li nga xam ni moom nga jëlee ci sëñ Cheikh andil ko sëñ Saal ak ñi mu àndal ñëpp. Na ngeen xam ni sëñ bi moom gërëm nañu, nee na mi ngi koy jaarale ci sëñ Saal, te nee na lu waay bëgg ci pàkk bii boo ko fi sàkkoo bul nattable ne Yàlla dana la ko defal.
Mbàkke kat ñun dañuy sàkku ci Serigne Cheikh Mbàkke yàgg fi. Nee na it nañ leen wax ne leen ngeen takkaat seen laxasaay. Nee na na ngeen gën a góorgóorluwaat, ndax ku ànd ak ku mel ni sëñ Cheikh, nga xam ni moom mii sëñ Sall moo àndal, lu muy def ca moom la koy jëlee, du def mukk lu dul ndigal. Lu mu yëkkati balaa koo def dana ci juyoo, dana ci jokkoog sëñ Cheikh ba sëñ Cheikh jox ko ci ndigal mu def ko. Nee na na ngeen takkaat laxasaay yi de, na ngeen góorgóorluwaat de, te xam ne sëriñ bi ñu àndal làmbatuwul. Sëñ Cheikh ku ànd ak moom boyo boo nga amu fit, boyo boo waaw ngay jàmbaar, boyo boo nga bañ a sonn, boyo boo nga bañ a tay, ndax moom day liggéeyal Yàlla rek ko ñor. Sëñ Cheikh de dara safu ko, sëñ Cheikh dara safu ko, liggéeyal Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor. Ku dikk fii tey gis lii fi xew, addina ni mu daggee wut si sëñ Cheikh, xam ni billaay nit ñi yaakaar nañu ko. Sëñ Cheikh la ñëpp yaakaar. Nun nag noo war a xam li nu am, nanu xam li nu am. Ku am lu kenn amul da ngay mel melokaan wu kenn melul. Mbàkke, nun dey bég nañu ci sa teewaay fii. Xam naa ni sax li nga ma wax lépp mënuma ko wax, ndax lu dikk jàll te na ma ko waroon a waxee sax du ma ko ni ma ne. Waaye Mbàkke, sant nan la de, barke Sëriñ Tubaa. Sëñ Abdou Khadim, yow kat fi mu ne waxuma cantaakoo nii rek, waaye àddina sépp la safoo. Waaw, ñëpp la bëgg. Gis nga fii mu ne bu ñu génnee sa photo yi ci télé bi ak ci groupe bu cantaakoon yi, ñëpp la safoo. Mbàkke, Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg. Mbàkke, yéen da ngeen a yees, yéen a mel nu kenn melul, yéen ay sag, yéen ay ndam, yéen ku ànd ak yéen ndam. Ah, sëñ Sall day xam naa ni day léeg-léeg sax nga woo ko waxtaan ak moom, waaye bu waxee léegi, bu waxee kat àddina sépp ne waaw, kii fu mu jàngee. Waaw, bu ko defee bu génnee bu dikkee mu ne ma sëñ Abdou Khadim kat laa doon waxal, nee na ma nangam ak nangam, ma ne ko waaw, ah Turki jàmm, bii xam-xam, bii xam-xam. Mbàkke, Mbàkke, Yàlla na ngeen fi yàgg. Mbàkke, njaboot gépp a leen safoo, ñëpp a leen bëgg. Nun yéenay sunu sag. Barke Serigne Touba, Serigne Cheikh Mbàkke, Yàlla na fi yàgg, Yàlla nañ ko yàgg liggéeyal moom day. Waaw waaw, Mbàkke, kaddu yi kat damaa mën tamit matali lépp, xanaa bu ma amee lu ma fàtte rek. Ak sa sëñ bi nee na lépp mat na, nee na lépp mat na. Nee na yitteem daal
mooy di ñaan Serigne Cheikh di fi yàgg.
Mooy di ñaan sëñ Cheikh Mbacke yi di fi yàgg di wér rek, ndax xam na ne bu fi yàggee danañ fi yàgg, te li nu bëgg lépp danañ ko am.
Coow li, coow li.
Nee na coow li, coow li.
Mooy nanuy ñaan.
Nanuy ñaan rek mu yàgg fi rek te wér.
Te ñuy yàgg a jot ay ndigal.
Te ñuy yàgg a jot ay ndigalam. Nee na nag ko santal.
Mbooloo mi bég nañu.
Nee na mbooloo mi bég nañu. Nee na lii mu nu defal.
Dañ koo namoon.
Nee na dañ koo namoon.
Ndax ku tedd ka.
Ndax ku tedd ka moo nu ci nàmpataloon. Moom Serigne Saliou Mbacké. Moo tax.
Yëg-yëg bi ñu fi am tey.
Yëg-yëg bi ñu fi am tey.
Mooy kookee.
Mooy kookee. Mooy moom mii rek.
Ka defoon.
Ka defoon.
Moo defaat rek.
Moo defaat rek.
Waaw, ba tax na.
Ba tax na.
Mbégte bi ñu fi nekkee.
Nee na mbégte mi ñu fi nekkee.
Moom foo ko takk weesu.
Foo ko takk weesu na ko.
Taalibe yi.
Bokki taalibe yi.
Bég nañu mbégte moo xam.
Ñi ngi ci mbég moo xam ni.
Gis naa fi cantaakoon yoo xam.
Nee na gis na fi cantaakoon yoo xam ni. Nee na gëjoon na leen a gis. Nee na xamatul woon sax fu ñu nekkoon. Waaye kat nee na ñëpp ñëwaat.
Waaw, lu ci ëpp bokk.
Mbaa boog li ci ëpp ñu am tawfeex. Nee na ñi ci ëpp.
Ndax mbooloo mi ma gis fii.
Nee na mbooloo mi mu gis fii.
Ma tàmbalee dajale mbooloo ak léegi.
Bi mu tàmbalee dajale mbooloo ak léegi. Nee na mi ngi koy doog a gis.
Loolay wane la loxol mag la.
Nee na loolu mooy wane ne loxol mag la. Sëñ Cheikh. Amuñu payam.
Li ñuy wax moteur tranquille.
Nee na li ñuy wax moteur tranquille.
Di lijjanti. Di lijjanti kaw ak suuf.
Di lijjanti kaw ak suuf.
Te dara du yëngu.
Te dara du yëngu. Nee na mooy moom. Nee na ba tax na suñu yaakaar yokku na. Suñu xel dalati na. Suñu xel dal na. Nee na boo demee Mbàkke, na nga ko ko santal.
Loo ko wax rek.
Nee na loo ko wax rek.
Moom daal doxale na sama digganteeg.
Nee na moom daal doxale na la sa digganteeg moom.
Loo ma ko waxal rek.
Nee na loo ko ko waxal rek.
Nee na moom moo ko wax. Nee na yow it yàlla na nga fi yàgg te wér. Nee na ndimbalam nag moom mooy tàbbi gi mu tàbbi ci seen loxo. Ñëw. Sëriñ bi dimbali ko. Ngeen am ak cofeelam moom. Nee na bëgg koo dimbali rek. Ndax moom nee na defalu leen dara. Matul ci yéen dara. Waaye nee na ngeen safoo ko rek. Encadré ko. Di ko joyanti. Bu naree juum, nga ne ko du noonu. Defeel nii. Ah, nii nga bëggoon def. Waaye defeel nii. Di ko teg ci aw yoon. Ndax lii nee na mënu ko woon a amal boppam. Déedéet. Ba tax na yéen tamit, yéen njaboot gi yëpp, nee na mi ngi amuk cant ci yéen. Cant gu wér. Di ñaan suñu borom yàggal leen fi, defal leen tawféex ba li ngeen yéene liggéeyal sëriñ bi ngeen matale lépp ci barkeb Sëriñ Saliou. Nee na mi ngi yeesalaat it ko kóllëre gi, di yeesal taalube gi. Nee na kóllëre gi sax ëpp na. Nee na taalube gi lay wax. Nee na ak taalube moom lay doxale. Nee na sa digg ak moom. Nee na fas na yéene daal ànd ak yéen.
Lu ma xam ne bëgg ngeen.
Lu mu xam ni bëgg ngeen. Nee na mu ne ci wax ji jeex.
لك وجهنا إحسانا فاق بدائع الفتى حسانا لك خطابي بحروف حانا لي بها فراقي الألحانا.
Donc way yi moom si Xelkom rek, ci Xelkom lañ daje. Ah, daa mel na sànq xam naa ne damaa nekkoon si yitte bi sëñ bi woote, nekkuma fi, waaye en résumé.
Am na ci Xelkom yoo fekke woon?
Waaw, Xelkom sëñ Béthio. Yéen ñii ñu bare laay jaaj mii ma koy laaj, yaa ma ko gën a xam. Fii sëñ Béthio ku ne gis na woote yi mu fa daan woote. Daara yi sëñ Saliou yëpp, sëñ Saliou da ko daan bay, moo fi daan woote mook mbooloom. Dañ fi daan def weer. Tanzil 99 si lañ fi dëkk fa weer wu teg. Serigne Saliou s'est déplacé de Touba jusqu'à Tanzil pour ñëw fekk ñu si biir tool yi. Moom Serigne Saliou bàyyi sëñ Cheikh Mbacke jàmbaar ji. Sëñ Cheikh mi ma ni jumaa yi fi taaru moo ko tabax. Yéen ñi dëkk Mbacke xam ngeen loolu. Arène yeeg terrain football yi lay jël jox boroomam. Jumaa yi fi taaru, foo gis jumaa rek ñu naan ji jumaa, sëñ Cheikh Mbacke Serigne Saliou mii fi indi sëñ Saliou ndigal moo tabax jumaa ji. Waajuram laa ni 99 déplacé wu na Touba ñëw bu fekk fii sëñ Béthio. En 2007 sëñ Saliou yemul si 15 daara Xelkom yi, waaye njàppandal, njibinjal, ngéejaan, njurul, daara yi si biti yëpp la boole bay ko, Serigne Béthio dajale ko. Donc tey jii taawam bu ñëwee, sëñ Cheikh Mbacke si mbaaxam, sëñ Saliou ndigal cuun mii ma ni ndamam mooy ñu dàkkale turam wi ak ndigal, parce que yoonu murit ndigal la tamalu shay'an bi xayri iznin fal irzu shartun fi xabooli sha'ni. Mu am chance ñu koy dàkkantele ndigal, dama ne ko yow sa chance a ngoog, tawféex la. Tey sëñ Béthio la mu daan liggéey tey Sénégal Xelkom kenn dootul woo kenn. Loolu gis ngeen ko, vous l'avez constaté vous-même que léegi ñi ñuy jox ndigal li balaa ñuy ñëw sax daayira yi ak fédération yi ñoo ñëw samp seen i waañ, boo yeexee ñëw doo dajale. Donc loolu la sëñ Béthio doon naan sëñ Saliou maa ngi ñaan mbooloo mi bu ñu yeewoo bu ñu seen suñuy pënd dañu see daal di yegg. Kon loolu bu ngeen ñëwee ñu daje fii di dugub ji ñu war koo def, sëñ Béthio ànd naag ñun ba Maodo Mouride, parce que sëñ Cheikh Mbacke dama ni laay koo gis maanaam xam kat demagul Maodo Mouride rek Daaru Salaam, c'est à des centaines de kilomètres d'ici. Foofu ku fa demul bu la nee xam na sëñ Cheikh xamagu ko. Sëñ Béthio dem nañu foofu defal ko fa semaine, des fois plus d'une semaine. Donc bu ñu teewaatee fii doon étudiant ba ñuy nekk université Gaston, même avant Prytanée militaire de Saint-Louis, dañu fa daan jóge di ñëw si wooteem yi. Ba tey jii ñuy ñëwaat fi mu mel ni Xelkom xelli koom la. Histoire bi rek bu ngeen demoon ba am jot gëstu ko di ngeen xam ni tool yi ku fi teg tànk mucc nga. Waaw, sëñ Saliou ko wax, teg tànk Xelkom, waxuma sax watte far gerte wala nga jël dugub, waaye suuf si ku fa teg tànk mucc nga. Ndax sëñ Béthio bi ñu koy jox sëriñ Saliou di ko attribué boobu moo doon administrateur commune Kaolack, dafa am rôle bu mu si joué. Tool yi boo demee archive nationale, ponkal yi fi nekkoon di borom jamono xeeñtu ko doon ko laaj dañoo bari, waaye kenn mos am portion. Sëñ Saliou bi mu toogee si lañ ko jox 50 000 hectares, si kayit yi 45 000 la, mais 50 000 hectares lañ ko jox. Ku am ka war a sant bay damoo, ku am ka war a sant bay Jëfal Sëriñ Saal fa Xelkom, ku am ka war a sant bay damoo, ku am ka war a sant bay. Bu ngeen ma dégloo ma yee leen Xelkom mu Sëñ Saaliw ren ma yéem, Xelkom mu Sëñ Saal ma yëgum Sëriñ Saal ko koy wut mbégam fa Xelkom ma jar di ñaan, mbégam fa Xelkom.